Mbokki Guéoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Ñu ngi fii tey ci Guéoul ci tournée bi ci campagne yi. Tey nag ñi nga gis tey ñuy def seen campagne, ñoom ñooy waa Yewwi Askan Wi. Seen leader di ki nga xam ne mooy Magaye Gaye, moom mooy def première, moom moo tegu nii ci li nga xam ne moom mooy oto bi, moo jiitu nii. Magaye Gaye moom moo jiitu noonu, ànd ak cortège bi. Ñi ko mooy place publique. Ñoo ngi jëm fi nga xam ne mooy place publique bi. Candidat Yewwi Askan Wi moom moo nekk nii di Magaye Gaye, moom la waa Yewwi Askan Wi wóolu, moom la ñu jiital ci kanam, moom mooy def première meeting am fi. Ñu ngi jëm fi nga xam ne mooy place publique bi. Ngeen gis délégation bi ko gunge, ñu def seen vert blanc ko war a dalal. Ñu gis fi nga xam ne candidat Yewwi Askan Wi mooy teew ni, ñu ne ci cortège bi nga xam ne moo ànd ak Khadim Ndiaye. Yewwi Askan Wi ñoom ñoo nekk noonu.
Ñu ngi leen ñaan ñeen ñëpp ngeen jug taxaw, ngeen sargal seen maire.
Yow sag.
Monsieur le maire ñëw na.
Ñu ngi fii ci li nga xam ne moom mooy candidat Magaye. Ñu gis ne wàcc si na, mi ngi nii, ngeen gis ko ni ci cortège bi. Président mi ngi nii ci cortège bi, ngeen gis délégation bi nga xam ne topp nañ ko. War a xam ne moom mooy li nga xam ne mooy délégation bi. Ngeen gis ñu ñëw fii, candidat Yewwi Askan Wi ñëw na fii di ko tertu. Li mooy première sortie am rek, li mooy première sortie am di candidat Yewwi Askan Wi di Magaye Gaye. Moom la gars yi di tertu ni mi ngi dugg si. Ngeen gis ànd ak seen vert blanc, mooy dugg si, mooy dugg si noonu. Président Magaye Gaye ànd ak délégation bi, ngeen gis moo nekk noonu, moo nekk noonu di ñëw. Magaye moo nekk noonu di ñëw ànd ak délégation bi, moo nekk noonu. Magaye moo nekk, président Magaye Gaye nekk noonu. Bu ngeen gisee lañu so moom moo jiite ki nga xam ne mooy askan wi, moom lañ dalal. Ngeen gis noonu, ngeen gis noonu sol la li nga xam ne mooy dëggal. Président Magaye moo nekk noonu, président Magaye yegg si na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Population Guéoul, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu aq te di leen baal aq. Mu mel ne ñi ngi jël suñu nuyoo di ci jiital ki nga xamante ni moom la ñuy tuddee monsieur le maire, te rek moom mu xam ni moom jeexal na ba noppi. Moo tax rek ñu koy nuyu pour bu demee rek, ah, comme moom defarul na piliyaan ba pare, moom xam na ni moom day dem rek jaaxaani. Su ko defee bàyyi ñu ñun nag ñu ñëw indi leneen lu bees tàq loo xam ni képp kuy doomu Guéoul da nga xam ni ndekete roy du nuroog pur. Li ma leen di wax nag moom moo ko jëkk a wax, ndax bërki démb dégg nañ mu wax mu ni ñoom grand Mayib defar la leen ma piliyaan bi, maa ngi ñëw parce que xam naa foofu laa jëm si. Kooku nag moom kon xam na ni jeexal na ba noppi. Mu mel na nag ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu wayjur yu góor yi, di nuyu wayjur yu jigéen yi. Mu mel ne ku xool jataay bi ni mu mel ak ni ngeen ko waajale, ñun xam nañu ni coalition Yewwi Askan Wi ñor nañu leen, ndax wane ngeen ko ci seen kanam, wane ngeen ko ci seen teewaay. Benn rek moo des te incha allahu rabbi mu doon nekk mission accomplie, te mooy le 23 janvier incha allahu rabbi ñu def daagu ndànk rek dem ci mbañ gàcce yi, jël bulletin bu baax bi Muy bii nga xamante ni ñu ngi koy tàllal na ko ñëpp xool, ñu xool ko bu baax ba xàmmee ko, ñu dugal ko ci mbañ gàcce gi. Coalition Yewwi Askan bi jël ndam li, Sénégal jëm kanam, mais Guéoul jëm kanam. Li ma leen di wax nag gudd gàtt mooy dëkk bii ñuy wax Ngumba Ngéwul dafa nekk dëkk boo xam ni dëkk bu am solo la ci taarix, dëkk la boo xam ni benn dëkk yóbbulu ko dara. Ndax li tax ma wax ko mooy dafa am ay kilifa yu mag yoo xam ne ñoo ŋànk Sénégal. Bu ñu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, tudd Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, tudd Cheikh Nacharul Abihi radiyallahu taala anhu, ñoom ñëpp bis benn bëccëg dajaloo nañu fii ci ëttu zawiya bële muy zawiya maam Serigne Alioune Ba. Loolu bariwul dëkk bu ko am. Kon nag loolu patrimoine la. Kon képp ku fi nekk di doomu Guéoul, dama jàpp ni defar moo la war a yitteel, wax bu sell moo la war a yitteel, jëf lu baax moo la war a yitteel. Waaye ñi fi nekk nga xam ne ñooy doomu dëkk bi, ñu fexe ba seen ngor ak seen dignité ak seen personnalité ñu sàmm ko, waaye ñu sàmmal leen ko. Ana ban wax moo gën a ñaaw? Population Guéoul duma sonn ci ñoom, man de su ma leen soxlaa damay suy sama dugub rek ñu topp ma. Ana wax boobu ban moo ko gën a ñaaw? Est-ce que boobu ànd àndu nawle la? Est-ce que boobu ànd àndu gor la? Est-ce que boobu ànd àndu joxante cër la? Waaye dama ni am na loo xam ne buñ ñu ko waxee ñun ñëpp nag war nañ mën a jóg taxaw nag, parce que wolof moo naan mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Te ma di leen wax ni coalition Yewwi Askan bi li mu dëxëñ ci programme, Yàlla xam na ni lenn rek lañ leen di ñaan, mooy ngeen fexee takku taxaw yéen ñëpp. Ñun xam nañu kenn mën leen a jënd, parce que ay boromi dignité ngeen, ay boromi valeur ngeen, nit ñu xam seen bopp ngeen. Ñun li ñu mën a wax mooy jataay bi amul kenn koo xam ne jox na la ñaar dërëm pour nga ñëw toog ci jataay bi, amul. Kenn ku ne sa dignité ak sa ngor ak sa bañ moom moo tax nga ñëw fii. Kii ñu choisir nag jiital ko muy le candidat monsieur Magaye Gaye, c'est le candidat du refus. Suñu benn camarade wax na ko léegi, dama wax ni ki nga xam ne dafay bañ ba dee, kooku ñi muy àndal ñoom it dañuy bañ rek ba dee. Barki dem def nañ benn prêt à porte, naka lañ koy tuddee, porte à porte, dem ci benn koñ, ñu ni ñoom les femmes battantes la ñu tudd. Ma ne leen les femmes battantes, ma leen les femmes battantes suñu àndee ak un candidat refus, kooku yaakaar naa ne ca kanam rek la ñu mën a jëm. Wolof nag nee na kuy wéeru da ngay xool ki nekk jàmbaar, ki gore, ki am dignité, ki am ngor, nga wéeru ci gannaawam. Suñu candidat bii ni monsieur Magaye Gaye nag, ku ko xam-xam ni bañkat la, ku ko xam-xam ni jàmbaar la, ku ko xam-xam ni ku social la. Kon nag li ñu bëgg a wax mooy ñun dañuy ànd ci niveau coalition Yewwi Askan bi, mu nekk benn travail boo xam ni travail d'équipe la. Parce que nag coalition suñ ko tuddee, ku ne am nga loo mën, kenn ku ne da ngay indi li nga mën, keneen indi li mu mën, ñu boole. Mu mel na loolu mooy dëggal wax bi Sëriñ Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu daan wax, mu ni nguur buñ la ko joxee bul ko man yow dongu, bul ko sañ yow dongu, bul ko xam yow dongu, parce que da nga ko bokk ki gor, bokk kook say nawle. Kon fexeel ba lépp looy def na nga toog ñu toog nga ni leen nangam ji lan moo ci sa xalaat, kenn ku ne génn xalaatam ñu booleendoo, nga xam ni su boobaa kenn ku ne da nga xam ni lii di dox di sama xalaat mi ngi ci biir, sama doole mi ngi ci biir, sama ñaq mi ngi ci biir. Su boobaa démocratie dafay am. Mu mel ne kon noonu lañu bëgg a liggéeyee ci niveau coalition Yewwi Askan bi. Mu mel ne kon li ñuy wax di lancer appel mooy ñun ñëpp nañu àndandoo en masse, xam ni li fi nekk ñun ñoo ko fi mën a jëlee. Niñ ko fiy jëlee nag mooy bu ñu kenn ger, bu ñu kenn jënd, bu ñu kenn xoqatal, parce que nag luñ ñuy jaay bu ñu ñëwee fekk ko fi. Kon li am solo te am solo mooy nañu àndandoo ñun ñëpp incha allahu rabbi le 23 janvier ñu àndandoo dugg ci mbañ gàcce yi, voteel coalition Yewwi Askan bi mu jël ndam. Su ko defee kenn ku ne gis ci sa bopp. Loolu lañ leen di ñaan, ñu ngi leen di nuyuwaat encore une fois, di leen jéggalu ci jataay bu yàgg bi.
Di nuyu kilifa diine yi encore, di nuyu suñu yaay yi, di nuyu ñëpp. Fas yéene incha allahu rabbi Yàlla may ñu ndam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum. Yéen waa Ngumba, ñoo ngi leen nuyu ku nekk seen tur ak seen sant, di rafetlu jotaay bi, di nuyu képp kuy góor ku fi nekk ak ku jigéen ak mag ak ndaw. Maye tey jii ñu woote ñëpp ñëw, yombul ci jamono bi ñu toll. Yàlla def ñu woote waa Ngumba ñëpp ñëw. Cela veut dire que ne waa Ngumba gëm nañ li ñu nekk, te waa Ngumba fekk si nañu si lu ñu nekk. Buñ jiitalee si nuyoo bi ak sant gi suñu candidat nga xamante ni si fépp foo dugg si dëkk bi doo réccu li tax nga ne woon nañ ko jiital. Fépp foo dem si Ngumba lu ñu lay wax, ba ma xewlee moo ma taxawu, ba ma amee problème moo ma taxawu, ba ma sama banqa sama bët xonqee moo ma taxawu, ba ma tiis amee tiis tiis moo ma taxawu. Lan ngeen wër leneen si maire bu dul di la defal loolu? Est-ce que xam ngeen ni jamono yi ñu weesu Ngumba amul maire? Parce que boo xëyee dem conseil, dem maire ba, doo fa fekk maire. Ana maire? Nekku fi. Ana premier adjoint? Nekku fi. Ana deuxième adjoint? Nekku fi. Waa léegi yéen bu seen bët xonqee fu ngeen gis kenn si ñoom? Mani waa Ngumba yeewu leen. Bu ngeen di fal da ngeen di fal ki ngeen xamante ni sii bu ngeen amee tiis mu ñëw bokk koog yéen, su ngeen amee bànneex mu ñëw bokk koog yéen, su ngeen amee naqar mu ñëw bokk koog yéen. Ba pare boole di leen jaamu, nekk seen surga, di leen guddil, di leen bëccëg, di leen xëyal, di leen gontal. Kooku la ñuy wër, te kooku mi ngi si candidat Magaye Gueye bii. Waa Ngumba, dama ni histoire de waxoon na benn nit, ñu ni ko mu def 20 at fam nekk, ñu ni ko waaye lan mooy sa bilan? Mu ne xanaa ba mu jëlee 40 millions jox ko sama jarbaat, jël 50 millions jox sama rak, jël 60 millions jox sama rakku jabar, jël ay billet maaka jox sama waa kër. Waaw, loolu bilan la yéen? Déedéet. Lan nga defal waa Ngumba lañ soxla. Waa Ngumba dañ laa jox budget, waaye léegi yéen si bilan boobu est-ce que gis ngeen fuñ ne dañoo jël si xaalis maire bi defar si lii, wala dañoo jël si xaalis maire bi defar si lee? Gisuñu ko de. Ku ko gis na ma wax. Lan la ñuy wax? Ba ma génnee sama poos, ba ma génnee sama gafaka, ba ma génnee sama banque, ba ma génnee, ba ma génnee, ba ma génnee. Waaw, loolu yorul dëkk nag. Mani waa Ngumba xëppi leen bëri ñu xool, te yaakaar naa ne loolu am na. Ñun de ndaw lañu, waaye ndaw moo xamante ni sii waa Ngumba de yaakaar nañu fii ku fi nekk, ku fi taxaw, ba nga amee soxla Magaye Gueye mii taxaw na la. Ba nga amee soxla am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fii toog taxawu nañ la. Waa ñooñu tey jii bu ñëwee di leen laaj, est-ce que yéen waru leen a gëm rek wóolu leen te xam ni ku la dénk ndékki, ku la jox ndékki, bu nee naa jox añ, ah war nga koo gëm waay. Te yéen ñii ma gis nii, jàpp naa ne affaire yi ay formalité kese la, ndax bis bi ñëw na ñëwagul, ñëw na ndax li si des lépp bëri na, waaye jege si na trop, parce que xam nañu ñun óol nañ waa Ngumba, te waa Ngumba óol nañ ñu, te waa Ngumba xam nañ ni liñ leen doon nasee ana yëpp, waaye jeex na tàkk. Ma ni ay saakuy ceeb fii képp ku ne mën ngaa jëlal sa bopp saakuy ceeb, fii képp ku ne war ngaa mën a joxal sa bopp dépense. Ay waay ngir Yàlla nañ ñu wutal fu suñu doom yi liggéeyee. Ay waay ngir Yàlla nañuy créer emploi ñu si am xëy. Ay waay ngir Yàlla nañuy créer ay conditions yoo xamante ni dinañ ci mën a am ay ressources yoo xamante dinañ ko mën a yóbbu suñu kër. Loolu la ñuy xaar si maire. Waaye maire bu naan ku dëj maa la jox saaku ceeb, ku jaaxle maa la jox saaku ceeb, ku jaaxle maa la jox saaku suukar. Ay waay loolu war na fee jeex, te loolu soxlootuñu ko. Dama ni óolu leen ñu. Ma ni waa Ngumba nag jot na nag ñu xëpp suñuy bët te xam ni ñun taxawu nañ temm pour jaamu leen, ñun taxaw nañ temm pour di xëy si seen soxla, ñun taxaw nañ temm di gont si seen soxla. Seen soxla mooy suñu soxla. Ñun amuñu benn yitte bu dul jaamu waa Ngumba, relever conditions de vie des populations géewuwaay, gën leen a taxawu comme tey jii ni ñu yaakaar ni ñu ngi leen di taxawu.
Yaakaar naa ne de ñu ngi si góorgóorlu, te am na ñu ko wax sànq ni ah Mansour Ndiaye de am na lu mu fi def, waaye Mongué Gueye de am na lu mu fi def, keneen ak keneen am na lu mu fi def. Waaw, ngeen yaakaar ne bu ngeen ñu dénkee seen mairie bii, waaw loolu du gën a yokk wala? Est-ce que yéen pare ngeen tey jii ngeen jël suñu mairie bii ngeen dénk ko waa coalition Yewwi Askan Wi? Est-ce que pare ngeen ni waa Yewwi Askan Wi ñoom ñoo war a mën a doxal Ngumba Ngéewul? Ay waaye xool leen fi ñu nekk, buñ taal woon lamp yi mu ñaaw de. Te nee nañ dëkk bi Ngumba ba lumière. Gëstu leen seen ginnaaw ngeen xool, fii leer na. Kaa leen fay lamp yi ñu xool. Mani dañ naan lamp daj, waaye fii de da ngay kajji doo daj dara. Waa Ngumba mani dafa jot ñu jël ñun ñëpp suñuy loxo, dafa jot ñu ànd ñun ñëpp ñu génn naxe yi. Dana ñëw seen kër di leen dig, lañ leen di dig. Ku la dig 20 ans bu la ko deful, est-ce que lim la digaat da nga ko mën a gëm? Waaye ma ne ku fi ñëw di leen wax nee leen ko, waaye yow 20 ans loo fi def? Danaan la waaw man de daa mel ne génn woon naa 60 millions joxe, daa mel ne man na jënd woon naa ay saaku ceeb joxe. Waaw loolu saaku ceeb yooyu man mi mën naa ko, te man liggéeyuma, maire dénkuma, Ngumba dénkuñu ma. Ay waaye nañ jaamu waa population Géewul, ay waaye nañuy xëy di dox ci population Géewul, ay waaye nañ taxaw suñu population bii, ay waaye nañ leen dox seen i bànneex, nañ leen dox seen i naqar, nañ leen taxaw. Waa coalition Yewwi Askan Wi naa dem, naa dem, a dem, a dem, naa dem, naa dem, naa dem, a dem, a dem, naa dem, naa dem, naa dem, a dem, a dem. Dama ni waa Ngumba nag maa ngi doog a ñëw nag ci sama mbokk yi. Dégg naa ñu naan ma man maay le chouchou de la jeunesse. Am na ñu koy wax de, waaye nag jeunes yooyu tey jii man de maa leen promettre ni leen fal leen waa Yewwi Askan Wi ngeen xool. Bilaay da ngeen xam ni roy du nu rek pire. Bilaay da ngeen xam ni ay waa Géewul, waa xale ay jeunes lan ngeen di àndal, ñu leen di taxaw, di leen taxaw, di leen taxaw ba tey jii ngeen mën a gis seen bopp. Bu leen kenn naxati, la population géewuloise est réveillée, le changement est maintenant, c'est l'heure du changement. Vive la coalition Yewwi Askan Wi, vive la population géewuloise, jërë ngeen jëf.
Monsieur Magaye Gaye ngi nii, waaw waaw, ànd ak ki nga xam ne si mooy Mansour Ndiaye ak ki nga xam ne si mooy Cheikh Ahmed Tidiane Dia. Waaye lii am na solo waay. Waaw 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 waaw, ay waay, ma ne lii am na solo, lii am na solo, macha Allah. Waaw, le candidat de la coalition Yewwi Askan Wi.
Asalaamaaleykum mbokki Ngumba, muy jigéen di góor di mag di ndaw. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak si sa sant. Kenn ku si ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, muy jigéen ñi di góor ñi di mag ñi di ndaw ñi, ah surtout les jeunes. Ah sama xol dafa fees ba mënuma wax parce que lii lu rëy la quoi. Lii ñu defal Yewwi Askan Wi lu rëy la. Bi may dugg si rek la sama xol gën a fees. Kon nag xam naa ne yéen ànd ngeen ak ñun, da ngeen ñu may seeni carte. Li ëpp solo, am na sama benn naatangoo bu ko wax, mooy ngeen dem jëli carte yi maire yi, parce que carte yi bi mu ñëwee ba léegi ma nga fa, ñu bari jëleeguñ seeni carte. Loolu jël carte bi bi ngay guerre lañ jëm. Boo jëlee carte bi mooy sa fetal. Waaw, ngeen fexe ba jëli ko bu bis baa la 23 ngeen jàppale ñu woteel Yewwi Askan Wi. Bu leen kenn nax, gars yi commencé nañ dugg ci dëkk bi di jënd ay carte 10 000 francs, mais góor du jaay kartam, nit day gore. Ki lay yëg bañ laa jox dara kooku moo am solo, mais ki lay jox 10 000 francs di jël sa carte nga koy jaay, yaa ngi wanteer sa bopp quoi, te dalay yab.
Ñi ngi dugg si dëkk bi di joxe 10 000 francs di jël carte. Mais am leen fulla am fayda, bu leen kenn nax. Yéen ñi ma gis fii nag, yaakaar naa kenn mënut a jënd seen carte, parce que bu ñu mënoon a jënd seen carte du ngeen taxaw fii tey. Ah, kon dañ leen di ñaan, nun waa Yewwi Askan Wi, nun ñoo ànd dugal suñ loxo si pax. Pax moomu nag le 23 lay feeñ, la ñuy xam kan moo man. Ñoom nag ñi ngi coow ak di xaste, nun duñ xaste. Kenn ku ne xam na sa morom. Waaw, ñiy wax amuñu solo, bu leen leen tontu sax. Waaw, loolu laa bëgg ngeen dugal ko seen bopp. Xale yu jigéen yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ak jeunes yi nekk fii nga xam ne ñu ngi suñ ginnaaw. Amuñu lu ñu leen fayee, ñun ñoo leen deseel, mais yéen deseeloo ñu dara. Def ngeen li ngeen war a def lépp. Yéen jigéen ñi, mag ñi, wax leen seen, waxtaan leen ak seen doom yi, ñu dëgër, am fulla am fayda. Parce que ku la jox 10 000 francs nga jox ko sa carte, yab na la. Bu dee xale bee ko jël, yab na la, yab sa yaay, yab sa baay. Kon am leen fulla, man loolu laa leen di ñaan. Nun ñi nga xam ne nun ñoo lëkkoo nekk benn, tudde suñ bopp Yewwi Askan Wi, ñu am fulla lañ, ñu am fayda lañ. Loolu laa leen ba xam. Ñun ñuy ànd, ana Mansour? Mansour Ndiaye mi ngi nii sama wet côté droite, Cheikh Tidiane Dia mi ngi nii sama côté gauche. Gis ngeen suñ coordinateur bi nga xam ne moo jiite département Kébémer, li mu wax doy na, jëruñu si yokku dara nun, parce que yee na leen, jox na leen xam-xam, am leen fulla am fayda. Ñi ngi sant ñëpp, ku ñëw fii si meeting bi rek sant nañ la, ñun ñoo la deseel, mais yow deseeloo ñu dara. Kon samay kàddu du si bari, ndax suñ coordinateur wax na li war a wax lépp, dégg ngeen ko. Am leen fulla am fayda. Ki fi nekk da leen di nax de, te yàgg na leen a nax. Def na fi 20 at. Man su ma ñàkkoon fayda ànd na maa Khalifa Dia maire bi.
Dëgg la.
Mais man dërëm jënduma. Macky Sall woo na ma bu bureau, li may wax ñu bari xam nañ ko. Woo na ma ba bureau, proposé ma, am lu ma wax. Bi ma koy wax, Dame Gueye mi ngi toog, Ibra Anne mi ngi toog, Farba Ngom mi ngi toog, ah Youm mi ngi toog ak Mor Ngom. Mu wax ak man li mu wax ak man, mais man ñàkkuma fayda, man si ngor lay dee. Soxla ma dërëm kenn, man lu may am maa koy jox sama bopp. Su ma ñàkkoon fayda foofu lay ànd ak Khalifa. Mais ba ma président waxee, dama ne ko président, kii du àndandoo bu baax, du ma ànd ak moom. Mu ne ma lu tax? Ma ne kii day yeew buum fii si sa baat, wëree la dëkk bi ba dëkk bi gis la, mu dagg buum ki bàyyi la.
Est-ce que
Mag ñi fi nekkoon ñëpp noonu la leen def, parce que ay sagar nit lañu, amuñu fulla, amuñu fayda. Góor dafa war a gëm boppam, liggéey. Waaw, mais booba bu fekkoon ànd na ma ak ñoom sa lam bëgg, lu ma neex naa ko am. Mais man du xaalis moo may jënd, ngor moo may jënd. Waaw, te seen dërëm boobu gisuma ko. Man ba may am teraanga di mënal sama bopp, Khalifa jëm yi mënu ko. Boobu mi ngi Senelec, li may wax fu leer laa ko teg, ñàkkuma fayda de. Macky Sall mi di président boobal ba may am di mënal sama bopp, mënul boppam. Ah, boobu mi ngi dëkk front de terre. Xam nga buñ leen na te ku woteel Khalifa woteel nga Macky Sall, te ku woteel Macky Sall woteel nga góor jigéen ñi. Moytu leen loolu, lu leer laa leen wax, man maa ko wax. Waaw, am na sax ay benn benn nit yu ma wax yow da ngay xaru quoi, yow nan nga nekk opérateur économique di contre état. Man maa contre état, état mënulu ma dara. Man sama dërëm maa koy ñaqal sama bopp, du état ma koy jox. Waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko pour mu leer. Waaw, foofu laay tëjee. Maa ngi nuyu population Ngumba yëpp, di nuyu waa Kuraan, di nuyu waa Ngeewul, di nuyu nag sama dëkk ngay Jawar. Waaw, foofu laa dëkk. Waaw, du ma leen fàtte si dara parce que fàttewuñ ma si dara. Ak waa Ngumba ak ñëpp, dëkk yi ko wër yëpp, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm, wa salaam. Waaw, foofu laa ma yem. Waaw.
Merci beaucoup.